C'est FDR bi, seen rencontre bi, seen ndaje bi.
Waaw, bon, fi may commencer rek mooy comme ci démocratie lañ nekk. Liberté d'expression, ñëpp ku nekk sañ am nga sañu exprimer ko. Yoon nangul na leen ñu regroupé wu ne dañuy opposé wu li fi ne. Mais Abdou Nguer wax na wax bu am solo nag tey. Muy magi démb yi.
Tey.
Au vrai sens du terme. Magu démb yaa ngi noonu toog. Xam nga kuréel politique bu ñu ni Aminata Mbengue Ndiaye moo fa ne, Khalifa Sall, Idrissa Seck, Moustapha Niass ak ñeneen adhérents. Mais ñi yàq Sénégal démb, est-ce que sénégalais yi dinañ leen joxaat, dinañ leen mayaat nopp bu leen di déglu pour confier waat leen responsabilité réew mi ëllëg? Boo si xoolee ñu bëree bëri, Abdou Mbow mi ngi fa toog. Ci ñoom lañ jëlee nguur gi de, yàggul dara. Difficulté yi Sénégal di traversé yëpp, mais ana kan moo si gën a doon responsable? La coalition Benno Bokk Yaakaar. Te moo ne Aminata Mbengue Ndiaye nga fa toog, Abdou Mbow nga fa toog. Baña lu ma leen nag seen liberté d'expression. Waaye dama ni au vrai sens du terme, li ñu naan mag yi démb yi, démb lay door a am solo nag, démb lañ koy door a conceptualiser. Tu as vu?
Ouais.
Maintenant lan la ñuy xeex? Lan la ñuy xeex? Nee nañ li ñuy xeex mooy ñu libérer benn les détenus politiques. Mais kan ay détenu politique fii ci réew mi?
Lat Diop.
Réew mi dafa am détenu politique? Ah, bu ñu fi xamee détenu politique dañu wax ma ko. Fii de Détenu politique gisaguma ko.
Lat Diop. Samuel Sarr.
Lat Diop mu ngi ci loxoy yoon, parce que dafa am ay éléments yu tax yoon téye ko ba léegi. Bis bu yoon demee ba gis ni lam ko téye defu ko wala lañ koy toppee defu ko, dana ko bàyyi mu dem.
Gis na ko bu yàgg.
Samuel Sarr idem, ak keneen ak keneen, ba Farba Ngom mi nga xam war naa wuy ji, yoon na leen soxla. Du ñu ay détenu politique. Détenu politique mooy koo xamante ni da nga nekk ci espace politique bi di wax sa xalaat, di joxe sa xalaat ci réew mi ni muy doxee, ñu bëgg a tëj sa làmmiñ, bëgg la làq jant bi. Moom mooy détenu politique. Deuxièmement, lan la ñuy xeex? Nee nañ démocratie. Fan la fi démocratie bi sooxee? Fan la fi démocratie bi sooxee? Buñ ma waxoon ni fii la démocratie bi sooxee, ma mun ci def ay analyse. Ñoom nee nañ loolu la ñuy xeex. Beneen bi, nee nañ lever immunité parlementaire yu ñenn ñi jaarut yoon. Comme kan? Farba Ngom lañ fi yëkkati immunité parlementaire am de. Amadou Ba ñu ngi ko doon sàkku, mais attuwul, at antuwul ba léegi. Xaw ma nag fu ñuy mujj, mais defe naa Farba Ngom laa fi gisagum loo xamante ni moom fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa, le circuit administratif. Kon moo tax ma ni dafa am loo xamante ni lu tax ma ni Nguer wax na tey wax ju am solo. Benn bi mooy effectivement wax na nit ñi ay magi démb lañ. Am na foo xamante nag bu ñu fa tolloo da nga war a céder le flambeau à la jeune génération. Amaana nag moom dafa ñemewul wax ji carrément, mais xanaa Abdou Nguer moom la bëgg ñu dénk opposition bi.
Mais justement, li Abdou wax. Par exemple, Abdou wax na ci côté nombre votant yi et cetera, sénégalais yi voté en fait.
Waaw.
Que ni Pastef lii la ëppalee parti opposition.
Opposition bi waay.
Léegi nattin boobu, ndax d'accord nga ci natt boobu wala?
Waaw, xam nga loolu ay chiffres la. Chiffres yi mi ngi ci journal bi, c'est-à-dire écart bi am entre la mouvance présidentielle ak ñi nekk dans l'opposition. Écart moom ala kulli alin day am ci élection. Ñii dañuy ëppale lii, ñii ëppale lii, c'est des écarts.
Du affaiblir état bi tuuti, du ko tiital tuuti en fait?
Non, du affaiblir comment?
Parce que frustrant yi commencé na bëri, direction yu bëri ñu ngi dàq nit ñi, gars yi ñu ngi mer.
Waaw, mais xam nga
Plus que ñuy mer, opposition bi da ciy gagné en fait.
Waaw, mais dama ni xam nga loolu, n'est-ce pas, di nga si ñëw sa sujet bi.
Waay.
Mooy ñi ñu war a daax daax ak ñooñu. Parce que man logique boobu dafa am fu ma si d'accord, am fu ma si d'accordul, foo xam d'accorduma si. Parce que man musuma ànd ci ñuy dàq nit ci bërëbu liggéeyam, parce que dama xam conséquences yu muy indi, te ku si nekk rek nattu ko sa bopp. Moo tax ma ni après dinaa si ñëw. Mais si front bii laa wax, nga xamante ni nee nañ xeex démocratie moo leen jóg ak yooyu yëpp, mais pour la plupart ñi fa regroupé ñu bëree bëri, mais ay 0,5 % ak 1 % nga dégg si élection yi ñu génn, élection présidentielle yi, élection législative yi ñëw confirmer ko. C'est-à-dire man dama gëm ni dans l'opposition sénégalaise, man li ma waxoon ci coalition bi ñoom Pape Djibril Fall bokkoon laay waxaat fii. Ci coalition bi aussi day amaat de grands perdants, parce que quand tu vois yenn têtes yi dem di collaborer ak yenn têtes yi, mais da nga naan ñii fan lañ ne.
Mais Abdou Mbow yàggul dara, régime bi mu génn yàggul. Ñoo yàq réew mi. Tey Sénégal li muy traversé yëpp ci ay difficultés financières, ñoom la.
Ah bon?
Mais ñoom la, ñoom la. Li muy traversé yëpp ñoom la. Détournement yi nga doon dégg yëpp ci régime mu mag yi nga ko doon déggee. Waa léegi Abdou Mbow moom, il se prend pour qui? Ba ñenn ñoo xamante ne tey am nañ légitimité politique, ñu ne dañuy def front ak moom. Mais Sénégalais du ñu leen déglu sax. Aujourd'hui dama ne la l'opposition sénégalaise nekkul ci loxo yi man tet yi ma gis tey. Waxoon naa la ko fi, ma ne la bu amee ñenn ñoo xamante ni fii mën nañoo yëngal nguur te du léegi ci kanam. Genre Tahirou Sarr googu la.
Genre Tahirou Sarr.
Waaw.
Moom am na avenir.
Non, ñooñu am nañ avenir politique. Non, mais ñii c'est des gens dépassés par l'histoire. Temps bi da leen a raw. Ñii dama ne la mënuñu résister aujourd'hui Pastef, mënul ne. Non seulement amuñu courage bi, amuñu volonté bi.
Mais Pastef
Mais Khalifa Sall benn bi coordonné mbir mi. Khalifa Sall li dal Barthélémy Dias fii boobu ba léegi, jël mairie bi, jël poste député am Assemblée nationale. Khalifa Sall bàyyi ba ñu rey Barthélémy Dias, tëral ko ba rendi ko, muy door a génn di def ay audio. Kooku dafa am volonté politique, kooku dafa am courage. Ak li Barthélémy Dias daj ci moom yépp, ñooñu ñoo lay wax ni tey ñooy coordonné benn front bu ñu jàpp ni ñoom njortees ni mën na am doole, mën na yëngal nguur gi. Mënu ko sa xolal, mënu ko ébranler fenn.
D'accord, mais d'accord, bon, xam nga en fait comme ni nga
Mais yow Serigne, doo toog rek.
Nekkoon.
Xaaral, xaaral, may ma tuuti.
Waaw.
Maanaam doo toog rek. xaw a mere sa bopp.
Laaj da ngay laaj.
Maanaam toog xaw a jéppi sa bopp. Par rapport ak sa comportement, xam nga man sax waa xaaral ma ñëw.
Non, da ngay laaj.
Damay Baal ma rebondir.
Non, dama ne ndax da ngay laaj.
Ban comportement?
Déedéet, Non, dama lay laaj ndax da ngay laaj.
Xam nga lu tax? Laajatuma, damay rebondir.
Nu waroo rebondir, pareegu ma nag.
Pare nga ba Ouzin jël.
Waaw, dama ne War kii da doon relance.
Xaar, xaar.
Voilà.
Serigne, léegi li ma bëggoon relance, dama ni en fait xam nga sujet yi dañu ñaari sujet yooyu dafa xëy na bokk na ci thème bi, mais dañu cumuler en fait, maanaam dañu nduroo.
Da nga bàyyi xasante, góor du xasante.
Moo tax mu bëgg si dugg directement. Dama ni est-ce que principal opposition bi nar a nekk si réew mi, est-ce que du nekk ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi perte seen liggéey par benn benn?
Waaw, mais xam nga ñooñu ñëpp même sujet bi ah.
Waaw.
Bi nga dugg nii. Ouzin, man damaa wax
Balaa sujet bi mënoon nga ma may ma rebondir.
Non.
Dama Dama ne.
Tëb fee dëgg fële mu wax wax yi xam.
Non, mais Da nga ko attaqué personnellement.
Jaxase, mélangé. Ma war a dajji attaqué personnellement Damay rebondir parce
quoi. Non, de. Da ngay ñëw sujet mu naar bàyyi, mais da nga est-ce que Serigne Waaw, dafa xaw a personnel.
Il a fait des attaques personnelles.
Non, personnel.
Mais j'aime pas ça.
D'accord, léegi Serigne.
Man dama bëgg ñu def un xoolal un débat civilisé. Bu kenn xas kenn.
Mais may ku am question doo laaj. Ku am looy wax ci nitam mënoo koo wax.
Waaw, bu dee mën ngaa laaj.
D'accord.
Moom li may bëgg a wax xamagu ko sax.
Mën naa la jox permission wala autorisation nga laaj.
Serigne, may ko
Mais non, attends, xam nga Non, xam nga lan laa ko dul may.
Ouzin mooy kilifa plateau bi. Du yaa ma jox autorisation. Ouzin mooy patron plateau bi.
Lan laa ko dul may.
Mooy gendarme plateau bi.
Je ne veux pas vraiment des attaques personnelles.
D'accord, c'est pas personnel. Léegi D'accord, léegi Abdou.
Parce que je ne suis pas dans ça. Voilà.
Sànni ko kii bi.
Xam nga man, waaw, mooy gendarme bi.
Tey rek nangu na ko, xam nga lu xewoon nag.
Xam nga man lu ma jaaxal. Dama ne ko moom ndax du toog. Maanaam c'est-à-dire que def analyse pare ñibbi mere boppam.
Parce que.
Parce que xam nga man sax ñu bari am na bët bu ñu may xoole. Mooy xam nañ ni ñii fi nekk ànduma ak ñoom, dama leen a contre te indi naa argument yi tax ma contre leen ndax baaxuñu. Moom dafa def boppam un analyste bu indépendant, moom dafa def moom dafa indépendant. Mais chaque fois day dóor ci kaw opposition bi. Di defaral nguur gi. Moo tax ma ne ko est-ce que du ñibbi toog.
Waaw, laaj la.
Xaaral, xaaral, tëdd.
Non, damay laaj ndax
Mere boppam wala.
Li koy Léegi sëriñ.
Waaw, loolu laaj kese la.
Léegi ma leeral.
Waaw.
Ouzin, ku wax nañu, ku nekk na wax ak sa aqulaay taala. Yow question bi nga ma laaj, lan laa njëkkee? Am na foo xam d'accord ma fa ak ñii. Loolu lan lay tekki? Te danga ma bàyyiwul ma dem. Dama ne ci dàqu nit ñi. Am na foo xamante ne d'accord ma fa. Parce que du man am xam naa li si xañ nit liggéeyam. Dama ne loolu c'est pas intelligent. Surtout ci contexte bi nga xamante ni fa lañ nekk. C'est-à-dire dama gëm ni bu fekkee dans l'administration sénégalaise, y a des gens yu ñu defal ay CDI. Ñu nekk fa xarañ te di liggéey liggéey boo xam nit ñaa ngi fay teg seen bët. Bàyyi leen fa moo gën. Te yow nga wut ay alternative pour say nit yi nga war a andi. Parce que état, bu ñu waxee état xarañte moo tax état day xarañ. Da ngay xarañ pour mën a développer ay stratégie pour say nit. Bu ñu ñëwee, nga mën leen utal liggéey boo xamante ni doo yàqal kenn. Loolu mun na ne. Mais dama ni beneen bi, li ma d'accordul mooy, parce que loolu dama ko gis. Dama ne dama gis ci administration sénégalaise ñoo xam dañu leen a defal ay contrat te amuñu njëriñ ci bërëbu liggéeyukaay ba. Duñ fa liggéey dara. Duñ fa liggéey dara naada.
Waa léegi, est-ce que ñooñu dañuy continuer di leen fay xaalisu réew mi te di leen bàyyi foofu rek? Am na ñoo xamante ni, xoolal, DG bi daf leen fa teg rek pour yónni leen. Am na ñoom dañ leen faa teg rek pour ataaya. Da bari nañ ci administration bi.
Mais ñooñu dàq leen rek exclusivement, ñëw rek dàq leen mooy solution bi?
Non, waxuma.
Même bu fekkee amuñu fa njëriñ et puis ay sénégalais lañu en fait.
Non, non, attends, da ngay wut ay alternative. Xam nga, nit da nga koy jox lu méngoog dayoom. Man gis naa koo xamante ni BFEM la am, mais dama xool responsabilité bi muy incarné ci benn direction, ci benn ministère.
Sëriñ, yaa ngi répété de.
Ah. Dama ne la, gis naa koo xam BFEM la am. Loolu ngay bañ, BFEM la am. Mi ngi ci administration bi, Yor responsabilité kan?
BFEM la am. Te yoroo Jibi Gueye Ndiaye.
Te yor responsabilité Jibi Gueye Ndiaye, la lañ ko def?
Yor doon ay responsable Dakar Dem Dikk.
Waaw, dama ne la la lañ ko, waaw,
May mun a jëy, est-ce que fu mu amee bac, ban école lañ ko ñoo ko jox bac te ministre la?
Waaw, déglul waaye nga.
Ah.
Dama ni, Ousin, yow bàyyil ba nga pare nga rebondir.
Dama lay wax rek.
Dama ni gis naa dans l'administration sénégalaise des gens yoo xam, parce que administration bi dafa am nu mu bindee. Nit ku ne da nga koy jox loo xamante ni méngoo na ak profil am. Mais non, l'État du Sénégal bu ñëwee, mën na wut ay alternative par rapport ak tey, par exemple, li nga xamante ni xew na ci base militaire française bi. Ñoo xam ñu bëree bëri nga xamante ni boo métul ci chômage bi lañ jëm. Mais état warul nangu loolu, parce que li sabab loolu, état moo ko provoqué. Mooy départu base militaire française yi. Maintenant nag, état bi provoqué loolu ba mu jur personnel boo xam ne nan lañ leen dàq fii ak le 1er juillet. Mais état moo war a teg alternative bi, parce que warul bàyyi ñooñu ñu leen di dàq ñuy dem dans le monde du chômage, parce que état moo provoqué mbir mi. Xam nga ñooñu doone mukk ci li ma xam. Doone ñooñu tubaab bi dañ leen faa jëloon te amuñu benn njëriñ, ñu leen di fay chaque weer ci xaalisu Sénégal. Kon nag, comme c'est l'état qui a provoqué cette situation, l'état du Sénégal dafa war a trouver des alternatives. Bu ñu leen bàyyi. État mooy li ma wax, day xarañ. Man loolu laa gëm. L'état day xarañ.
D'accord. Abdou, licenciement yu bari yi muy collectif, maanaam fermeture bi ñuy fermer ñi nga xamante ni de façon définitive en tout cas, wala sax le 1er juillet ñuy jox date limite bi, ñii dañ leen di dàq, travailleurs yi nga xamante ni également ñoom ñoo nekk AIBD, seen i liggéey ñu ngi menacé wu et cetera. Ndax nga gisee dàq bi base militaire français, ñi si nar a loru, AIBD, boo demee port, loolu yëpp aussi bu dajaloo ci askan bi, ci ndaw ñi.
Pour mu leer, ñu jub, pour ñuy seetaan, bañ leen a dugal ci ay fausse information, dàq ñu base français yi. Français yi ñoo bëgg a dem. Annoncé ko réew Afrique yëpp, waxoon nañu. Ba tey gisoo benn lettre wala benn communiqué bu génn ci état du Sénégal wane ne base français yi dañ leen exclure ñu dem. Ñoom ñoo bind xam ne ñun dinañ dem. Diggante bi nag ñi ngi dem, mais date tel buñ ci eggee dinañ pare définitivement retiré wu dem. Ñoom ñoo ko yàgg bëgg te jëmmal nañ ko, dëggal nañ ko. Ñi doon génn nag di wax, di manipuler, naan ñun ñoo leen di génne, ñun ñoo leen bëgg a dàq, waajuñu ko, jege ñu ko woon sax waaj.
Dañuy dem définitivement.
Pour dañuy dem.
Définitivement.
Quitté, waaw, dañuy dem.
Macron waxul loolu. Mais dama lay wax rek, Macron de waxul loolu.
Macron lu mu wax?
Macron dani keroog déclaration bi viral na. Dani dañuy arrière pour mieux sauter, dañuy reculer pour mieux sauter. Maanaam dañuy dem defaru ñëwaat, changer stratégie bi ñu nekkee woon ci réewu Afrique, loolu la wax.
Allez-y.
Kon yow yaa ngi Macron mooy, xam nga mooy président France.
Donc kon jàpp nga ne ñoom dañuy dellusiwaat.
Macron loolu la wax.
Pare.
Te loolu juróon na fi tollé.
Yow waxi Jomaay nga ñu waroon a wax. Waruñoo wax nettali war a.
Non, waaw, mais Macron mooy président France.
Da ngay téye sa wala ngay ñëw pour.
Non, dama lay xibaar loo xamut.
Abdou Bal, da ngay teesante léegi-léeg nga ko dagg mu dagg la, nga ne da ngay teesante. Yow tamit Sénégal tamit.
Dama ne français yi daal ñoom ñoo wax état Afrique yi ne leen ñun dañuy dem. Waxtaan ak ñoom ne leen wax leen ko seen population yi. Ñenn ñi ñëw di fen seeni population, ñenn ñi laa wax na ko comme ku bëgg yaa xam jëlal. Ñenn ñi ñëw wax dëgg seen population. Français yi jëmmal seen décision boobu ne dañuy dem. Léegi nag yàkkamti am ceeg wax ju ñaaw moo tax ñooñu français yi dàq leen. Mais sinon ba Ablaye Wade bi leen fiy jëlee ci anam bu rafet lañ demee woon, mais fayoon nañ 40 mois salaire temps boobu. Pourquoi jamonoy Jomaay ñu buddeeku rek dem, fayuñu kenn? Te bee dafa leeroon ne Ablaye Wade leen fi jëlee mu leer. Pourquoi? Dañoo war a xam ne Sénégal mu ngi dugg ci benn kàmb boo xam ne ñu bari comprendre duñ ko. Réew yi am daraja, am doole, jàppante di dimbalante, ñëpp ñu jéppi ñun, ñëpp ñuy daw, ñëpp ñuy baax.
Comme kan?
Lu tax?
Bari na du jeex.
Comme kan?
Suñu jikkoo baaxul.
Comme kan?
Amérique, France, Union européenne, ñëpp.
Amérique lu mu wax?
Waaw, démb ba sa sëriñ xam nga lu ñuy USAID ngi ne ñu ne ko tipp.
Mais lan nga jàpp ni
Boole ñu ci état wayu yi. Pourtant am na réew yoo xam ne ci Afrique aide Amérique yaa ngi fay dem ba tey. Pourquoi pas ñun?
Sëriñ, il faut ngeen dimbali Sénégalais yi. Gis nga yéen, li ma leen di wax chaque jour, yéen chroniqueur du projet. Jamono ngi ñëw pour ngeen dox ci mbedd mi, circuler normalement, dina leen jafe trop, parce que yéen a nar a nekk agneau de sacrifice. Gis nga booy yi, xam nga booy yi mënuñoo joti ca ñële, ndax protéger nañ leen, police ak gendarmerie. Mais yéen ñii, yéen lan booy yi nar a yitt ba ngeen nooy ñëpp, parce que lu booy yi dugg, yéen a leen ci nar a, yéen a leen ci dugal. Yéen a toog ci plateau yi di leen neng nengal, di leen defal ay promesse yi sa genre yi ak imam ba ca sibi xotaan waxoon na booy ne bu régime Pastef excès dinañ am ay salaire te duñ liggéey. Ñi ngi nii.
Mais revenons un peu sur le débat.
C'est-à-dire naa ci ñëw rek. Léegi ñoom ñoo war a dimbali nit ñi, xam le ne heure bii Sénégal fii ñu toll, ñëpp ñu bëgg lu baax war a investir, war a jël seen alal, muy comme man di doon. Yaa ngi buddeeku di bàyyi Sénégal. Foseka bii doon am fii Gambie barki démb, mais Sénégal fii la waroon am. Lu tax waaja ne ko tungaañ dem ne ko dajji Gambie, investisseurs yi ñëw di investir Gambie ba buggaan ngay xalaat ne dina jël lu tolloog 25 milliards su ma juumul, dem investir ko, yóbbu ko Gambie. Nga dégg ay site internet laan ñun dañuy buddeeku génn réew mi. Moo tax loolu la ñu war a xalaat, loolu la ñu war a xool, que décision yi tubaab yi jël, bu doon ñoom ak ñii rek, tubaab yi duñ dem. Mais dañ koo defoon ay promesse, ñëw di ko xoy nit ñi, tubaab yi ak ñoom fekk nar nañ lañ nar. Tubaab yi ñoo parewul pour liggéey ak ñii, nit ñu baax ñee parewul pour.